الرحمن الرحيم. اليوم أحل لكم وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم. والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان. ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة، إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. وإن كنتم جنبا فاطهروا، وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم، أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء، أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه. ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج، ليجعل عليكم من حرج ولكن نعمته عليكم لعلكم تشكرون. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد نور الإيجاد والإمداد والاستمداد نور الكون وسر الوجود وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله القدوس في غيب الهاهوت المتجلي بالأسماء والصفات في حضرة اللاهوت المعبود في عالم الجبروت والملكوت والناسوت. والصلاة والسلام على من انبسطت فيه هذه المراتب الخمس وعلى كل من آمن به من الجن والإنس. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل. أهلا بمحراب الوجود، أهلا به عين الشهود، أهلا بالسالك الودود والناصل منسلي. أتيت لبيت الله والبير والصفا لأسعى، وقصدي أن أرى منزلا نزل ربي ليبيع الملا بملأ الهجي Xiina nasala. Sara al Mustafa laylan wa waafa bi xamsatin xarajna biha wal fadlu lil mutaqaddim. Mbokk yi ci lislaam, mbokk yi ci liimaan, mbokk yi ci lisaan, waaye mbokk yi ci lisaanu lisaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wii di saxru Ramadan al mubarak. Ñi ngi am mbégte ak kontante di dajewaat ak yéen tey jii di yomal jumaat, di sang bis yi, di bis bu tedd, tolloog weer wu tedd, mooy ñaari teraanga yoo xam ne Borom bi subhaanahu wa taala moo ñu ko may ci xikmaam. Ñun nag ñu daje fii tey pour waxtaan. Waxtaanee lan? Sunu diina rek. Lépp loo xam ne xol daf koy bëgg, ci loolu rek la ñuy waxtaan. Te xol nag, bu leen fàtte ne barabu Yàlla la ci nit ki. Yàlla amul barab, waaye wax na jàkk yi samay barab lañ. Kon Yàlla amul barab, waaye am na barab ci jaam bi, mooy xolom. Ndax Yàlla mu ne: maa wasani ardi wala sama wasani qalbi abdi mumin. Xajuma sama asamaan, xajuma sama suuf, waaye xaj naa ci xolu sama jaam bu ma gëm. Kon imaan mu ngi ci xalbu. Qaala rabbi amanna, qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadxul iimaanu fi qulubikum. Imaan nag daayira la boo xam ne ci jamono boo ko waxee da ngay gëlëmal ñu bari, waaye imaan daayira la ci daayira Yàlla yi. Daayira boo na mazhar bi ko feeñee mooy sunu sëriñ ñun ñëpp, di suñu soppe, di Mawlana Cheikh Ahmadu At-Tijaani radiyallahu anhu. Ndax Alxuraan day wax ne: rabbana innana sami'na munaadiyan yunaadi lil imaani an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana sunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Abraar nag mooy yonent yi. Innal abraara fi naim, innal fujjaara fi jahim, yaslawnaha yawma diin. Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Woote bi kee la nu oote mooy lislaam. Wa man yabtaqi ghayra islaamu diinan falan yuqbal wa huwa fil aaxirati mina xaasiriin. Inna diina inda llaahi al islaam. Diina fay la mooy lislaam. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom mooy jëmmu lislaam. Bi mu feeñee, Yàlla ne ko yonent bi: fa aqim wajhaka li diin hanifa.
Loo tax mu ne fitratullahi lasi fatara naasa alayha laa tabdiila li xalqillah zaalika diinul qayyim. Yonent bi jubalee sa jëmm ji ci diine, jubalee sa jëmm ji ci diine islam, diine boo xam ne dafa jéng walis leneen lu dul dëgg. Moom dëgg rekk la am. Zahiram dëgg la, baatinam dëgg la, baatinam dëgg la. Moo tax la shariatu ak tariqatu ak xaqiqatu. Mu des nag beneen facette boo xam ne moo gën a garaawati, ñu koy tuddee ihsaanul ihsaan. Kooku daayira na ci leer Yàlla yi subhaanahu wa taala. Kon Cheikh Tidiane radiyallahu anhu moom mooy saahibul iman, yonent Yàlla ma mooy saahibul islam, Baye mooy saahibul ihsaan. Te ñetti yooyu, Seydina Jibril bi mu ñëwee ci yonent Yàlla Muhammad, fekk mu toog di waxtaan ak saxaaba yi comme nii, mu ñëw ci melokaanu waxambaane wa toyom wa rafet wa jantal, sol yére weex tal, booba nga ñuul kuk, amul benn bijaaw, mu taaru ba jéggi dayo. Mu ñëw sëpp ca kanam ku tedd ki, jël loxo yi ala fakk sey yi comme ni ko jàng ñu ñëpp. Ana ko yaa Muhammad, mu ne ko labbayka, axbirni anil islam, solo ma lislaam wala xamal ma lan mooy lislaam. Yonent Yàlla Muhammad ca teraanga bu rëy ba, ca xam-xam bu sell ba, mu ne ko islam day ñu ngi ko dugal ci juróomi xadara, juróomi ponk: ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, iqaami salaat, itaw zakat, sawma ramadan, hajjul bayti. Lii mooy islam. Mu ne ko sadaxta. Mbokk yi, ngeen déggee ci ne ku laaj suwaal ñu tontu la nga naan sadaxta, kon day mel ni xamoon nga li nga laaj. Effectivement xamoon na ko. Jibrilu xamoon na ko, xamoon na lu lislaam, waaye nag xamoon Jibril naka jekk moo xam ne lislaam. Ma tontu ne ko maa maanaa iman. Xam nga kon islam la ko laaj fële, te islam ki ko feeñ muy taal Muhammad. Su ko laajee iman kay, iman war naa masar ni islam amee masar kay, iman wala war amee masar xala an tu'mina billahi wa malaikati wa kutubi wa rusulihi wal yawmil axiri. Yawmil axiri bii nag dogal ya fa am mooy xadar ya, xayrihi wa sarrihi la. Gaa yi dañu ko def benn, man ñaar laa ko def: xayrihi ak sarrihi, ñaar yi muy nekk benn. Waaw, ñu gëm dogal ya. Dogal ya nag leen gaa yi def benn, dogal ba la gaa yi def benn, waaye nag dogal ba dafay xëcc ci ñaari facette: ñu baax ñi ak ñu bon ña, yiw ya ak safaan yiw. Loolu ñaar lay doon. Yiw ya mooy ñi xamoon Yàlla, jaamu ko ci jëmmam ji, xam melokaanam, xam turam, xam jëfam, xam jeexitalam. Ñi ñooy xayri yi. Ñi ko réere woon nag ñooy sarri. Ñaar ñi muy nekk benn jëm jamais. Kon juróom-ñaari mbir la. Tey borom imaan am na juróom-ñaari suuf. Kon moo xam juróom-ñaari mbir la. Léegi ma ne ko nag luy ihsaan, maa maanaa ihsaan? Mu ne ko ama ihsaan foofu dafa am luy miin di ko waxee, mooy ka annaka taraahu. Dama ko bëgg a weddi, moo tax ma ci arrière.
Du noonu, du arab sax, rafetul mukk ci àddina. Hadis ba lam bi nag lépp dañ ko yàq rek, xataxal arab yi moom doxut. Amal ihsaan an ta'budallaha wa annaka taraahu, wa annaka taraahu, wa annaka taraahu. Loolu la sax nag tashwiq ma xam naa ko. An ta'budallaha wa annaka taraahu, fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Dégg ngeen wax bi? Bis ni ki tey nga jàngee ko noonu, noonu la. Amal ihsaan an ta'budallaha wa annaka taraahu, fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Loolu la. Léegi laaj na ko islaam, laaj ko imaan, laaj ko ihsaan. Loolu maa ngi wax ak mboolem islam yi yëpp, képp ndaar islam maa ngi wax ak yow. Umma bi yëpp lay waxal ci li nañ teewlu hadiis bi. Laaj na ko islam, tontu islam am na masar. Laaj na ko imaan, am na masar. Laaj na ko ihsaan, am na masar. Gaa yi filière ma ne déedéet. Lu mu ko laajat, ma ne ko lan mooy yawmal qiyaamati akbar, bis penc? Mal mas'uulu, mu ne ko ki laaj laaj bi gën koo xam ki mu koy laaj. Déglu baax, ki laaj laaj bi gën koo xam ki mu koy laaj. Kon am na lu fa xew. Donc la may mandarga. Ma toog.
Ok.
Jërëjëf. Ah, lépp ci la bokk. Ah, dee la ma xool. Ah, pour may nice. Léegi bi mu ko waxee ne ko ki laaj laaj bi gën koo xam ki may laaj, mu ne ko lan mooy mandarga ya? An talida ummatu rabbata. Mu ne ko bu nee ba jibiir jur sangam. Jibiir mooy jaam, mooy Abdullah jur sangam. Fii la kenn ñi mu dalal. Yàlla mooy sayid, Allah huwa sayid, Yàlla mooy sang, jaam la naka jur Yàlla. Te bu dee saayir bi du wér. Al xibtiya, xibtiya, al maritu xibtiya. Soxna kan la woon? Ndax amutoon doom? Ndax ko daal di foolee moom wax ji dafa nga maa ngay bis bi ci la woon. Te fii départ islam la woon. Kon jàmm yàgg na fi. Loolu nag tafsir kat ñu ngi firee ñu ne mooy nga nekk gor, nga takk jabar joo xam ne moom jaam la, jaam jéebéer. Su ngeen àndee ba am doom, yow ba yow doom ji, kon doom ji sang la, yaay ji jaam la. Li ñoom mooy jaam bu jur sangam. Li yàgg na fi. Du noonu. Du noonu ni mu doon. Mooy dañuy seet lan mooy jaam ak luy sang, ndax jaam war naa mu jur sang wala déet. Man ma ne jaam war naa jur sang ci kaw ci xam-xam Yàlla bu amee war naa mun am. Nga ne ma naka la war a mën a amee? Ma ne ganaar sang la. Ganaar moom sang la, moo ne nen bi muy doomam, muy jaamam. Mu bóof ko juraat, jaam bi juraat sangam. May la pépp dugub de moom sang la. Ba ko jëyee dafa génne ñetti jaam. Dafa génne dundu, génne gattax, génne gub. Kon jaam baa ngi nii. Sang bi la mu ngay fecc fee ca kaw. Kon jaam jur na sangam. Al isaaf man takfiir wal aqal.
Lii du waxu inkaarkat yi, moomuñ lii du seen sens. Musaylamatul Kasaab mooy kii inkaar dëgg. Musaylamatul Kasaab mooy ku weddi dëgg. Instant bi instant ci piyaa yi la bokk, ku weddi rek yaay Musaylamatul Kasaab. Ak ku ko mën a wét nag, ak foo mën a bokk. Musaylamatul Kasaab mooy kuy inkaar dëgg. Dëgg nag, yaakaar naa ne bii Yàlla yi juróom la war a doon. Su ñu ko defee ñeenti wi di ngeen benn. Sababu nuzuul bi danaa ko andi ba leer a jàngee li bëgg am lu leer. Ñi bëgg am lu leer. Juróomi bii bii ngay wir noonu. Ñu ne waaye ndooy ñu ko jël ci Alxuraan. Déedéet. Soo ko indi ci Alxuraan mooy itam wéete ci Alxuraan rek. Bi may njëkk inkaare ma Yàlla nee na way lay xumusu. Maanaam maa ngi man Yàlla may juróomeel ba. Ca màng ga. Màng na xam-xam la màng. Xam naa màng ñaar ko yore. Yéefir bu gañee day jël màng bi ci jullit. Jullit ñoo te bëggee ci yéefir jël màng gi seen màng ñu tamit. Bu ko séddee nag Yàlla mu ne man maa Yàlla maa juróomeel ma xawam. Xam ngeen ne sa xaq yi am na sa xar fi nekk. Bu xalqee gañee day jël màng gi. La nekkoon màng gi yëpp suru ba nas na sa xaq ko moo koy jël def ay yéefir. Bii boobu nag la ngay rëbb, bii la ngay gis. Fa alhamaha fujuraha wa taqwa. Fujur mooy ki rëbb, taqwa mooy ki rëbb. Ak Alxuraan nee na faqtulu anfusakum. Fee mën a wala taqtulu anfusakum. Ñaari yii lan lay firi ci gaa yi jullit yi? Rey leen seen bakkan, bu leen rey seen bakkan. Te kenn koy wax. Li muy firi mooy faqtulu fujurukum wala taqtulu taqwaakum. Loolu li muy firi. Rey leen seen kàccoor yi, bàyyi seen taqwa yi. Seex Isaa ne bi mu ñëwee ci àdduna bi, xool ni ku nekk rek gis ne ay kàccoor ñoo rey. Yàlla waxoon ci ay bari nga jël. Ay bi Yàlla waxee ne 12 weer, inna iddata suhuuri inda Allahi isna asara sahran fi kitaabillah. Fi kitaabillah ba pare. Lan mooy kitaabillah? Daana yow ma kitaab bi mooy yow ma, ndax xaaj kaw nga boole ak xaaj suuf nga boole ko muy kaamil. Yow ma nag guddi gi xaaj kaw la ba ca xaaj suuf la kaamil muy bis bi. Yow ma xalaqa samaawaati wal ard door ñëw. Te yow moom foo ko fekk rek moom bi la xalaqa samaawaati wal ard. Yow moom bi la xalaqa samaawaati wal ard. Maa la wax ni yawma xalaqa samaawaati wal ard minhaa arba'atu hurum. Isaan saran fi kitaabillah. Waaw, yow ma ci laa nekk moo tax. Yawma xalaqa samaawaati wal ard minhaa arba'atu hurum. C'est-à-dire que lii ak arba'atu hurum yi diinu xëy ba tey mooy diinu xëy, muy dund bu jub bi. Yàlla lu teg ci loolu.
Falaa tazlimu.
Falaa tazlimu fiihinna anfusakum. Bu leen tooñ ci lii seen bopp. Kon nekk riiri lii mooy tooñ sa bopp. Xam lii mooy tooñoo sa bopp. Inna anfusakum. Ñu ne Yàlla lu teg mooy la mu ne wa qaatiluu mushrikiina kaafatan kamaa yuqaatiluunakum kaafatan. Ay wa'lamu anna Allaaha ma'al muttaqiin.
ñëwaat na. Rey leen bokkaale kat Yàlla yëpp, rey leen leen. Bu fekkee aay bii zay ngi ngay fëre, ñu ñëpp moo tax nañ aay bii. Bu fekkee saa yi ngi fëre, julli yëpp mutal nañu. Yàlla su na wa qaatilul mushrikiina, rey leen yéefar yëpp. Est-ce que ñu ngi ñeme nañu jël ay fetal dem France ña daañuy rey, mbaa Italie mbaa Espagne, pour ay yéefar lañ te kenn reyu leen? Kon ñëpp mooy leen diwul Yàlla bi. Wa qaatilul mushrikiina kaafatan kamaa yuqaatiluunakum, comme ñoom ñu leen a rey. Wax na ko ana maa muttaqina. Léegi nas xalqi bi nag yéeféer la, moom mooy yéeféerloo yonent Yàlla Muusaa ba mu demee ba rey Xudar, ba mu reyee xale ba Xudar, ba mu reyee xale ba te Muusaa ne ko lu tax ngay rey doomu jaam jox defu daa amul bàkkaar. Mu ne xale bi su màggee day yéefarloo nee na bàyyi. Xale boobu ba léegi mu ngi fi. Xale boobu ba léegi mu ngi fi, ñu war ko rey. Moussa war ko reyat. Ah, Xudar kon. Xudar moom du tudd wala lii te moo rey xale bi. Te muy sëriñ Moussa yonent bi Yàlla. Léegi nag kon nas xalqi bi xale la, parce que mooy yóbbu ci fa xale yi. Moom xale la, ci fa xale la yóbbu. Moo tax xale xale la ci fa xale def. Yow ci kon am benn fulla, am benn fayda, nga sacrifice sa bopp yóbbu ci temps boo xam ne amul njariñ. Kooku xale la. Kooku nag la Yàlla waaye nag ko rey, rey bokkaale kat yëpp. Kon ruu gaa ngi bokkaale, yaram baa ngi bokkaale, xol baa ngi bokkaale, nas baa ngi bokkaale. Kon boo xam ne muskile kaafatan rey ñëpp. Soo rey ruu bi, am na foo koy delloo. Am na koy rey ruu, ñaar reer mu am. Rey ko ci xaqu ak bi xëy xaq. Kenn sëriñ bi, sëriñ bi xamul ko Yàlla, rey na ruu ga bi xëy xaq. Ak sëriñ boo may doon nag, ak ku la mën a jur, ak foo mën a bokk, bakkan bi nga ne soo ko reyu kala àlla mënoo ko rey ci moom, yàqal nga waaja, rey nga waaja bi xëy xaq. Waaye sëriñ boo jokkoon nag ak nu mën a sant, même kenn xamul ndeyam, kenn xamul baayam, waaye Yàlla moom xam na ko. Yàlla xam na ko ba dégg ko amaanam. Moom xam na ndeyam, xam na baayam. Kooku nag bu ñëwee moom mooy rey say-say bu ndaw boobu. Moo tax bàyyi na ko yu tax sax bu ñëwee yonent bi ñëw na ba dem bi xamoon ñun, waaye bi bay di wuy nii moom mu ci kanam bàyyi. Bàyyi na ko bu ñëwee Muhammadu Miftahul Futuhaati Seydi wa xaatimi silki rusul xatman muxaddama bii ci yonent boobu naalal anbiyaa yi manaaluhum, yonent yëpp seen taal bi demee ci moom. Kooku mooy siitul xadaraat. Kooku wax xir waasin weg leen ko, màgg leen ko. Bàyyi yonent boobu kan la? Ndaw mu juróom màgg rek. Bàyyi mooy Abdoulaye, yaay mooy Aminata, mu ne déedéet. Muhammad ibn Abdullahi mooy rasul min anfusikum. Ci ab aaya bi ab ko dama koy abbaale la ko ci rek ay ab loolu. Yonent ba xamee ci la bawoo, kuy bàyyam Abdullahi, kuy am Aminata. Bii mooy Muhammad ibn Abdullahi. Kooku day dee, mais Rasulullahi du dee. Ñee ko bàyyi ñes man ibn Abdullahi kay day faatu, waaye yonent bi Yàlla yoon ci ñun du dee.
min al mawla wa aadamu lam yakun wa yabqa rasulan daiman muhassab. Bàyyi ku ma ku yaay mu ne ku amul ndey amul bàyyi. Fa nasatuhu kanzul haqq waxdu isaka ata qaasiman wa muqassam. Moom dafay ñëw di séddale, di séddale cër yi, te moom mooy li muy séddale. Qaasiman wa muqassama, moom mooy ki séddale te mooy li muy séddale. Parce que dafa jël islam jox ko yonent Muhammad, jël iman jox ko borom tariqa, jox ihsaan jox ko borom haqiqa, jox ihsaan jox ko benn jaamu Yàlla. Te lii yëpp moom rek la nag, lii yëpp moom la ba tey, moom mooy qaasim te mu xasam. Moom sirroom bi nekk na yonent Yàlla te boobu aadama amagul. Fekk ñoon ca malaaka ya ndax baay wuyu na wala wuyu ko?
Salli ala man sajadat.
Déedéet, maanaam yonent Yàlla Muhammad sirroom bi la Yàlla yónni woon ca malaaka ya. Sama gars yi, bu leen gàtt. Déedéet, déedéet, gàngeen. Déedéet, sirroom bi la Yàlla yónni ca malaaka ya. Sali ala man sajadat li nuurihi iz absarat amlaaku rabbi uhkimat ayatuhu fil azali. Asal mooy sirroom. Sali ala man sajadat li nuurihi iz absarat amlaaku rabbi uhkimat ayatuhu fil azali. Kon sirroom bi dafa niroo malaaka yi, moo tax Yàlla ko ci malaaka yi. Sirru ak malaaka yi mën a ànd, ndax sirru du lekk, du naan, du takk jabar, du sëy. Ru malaaka du lekk, du naan, du jabar, du sëy. Moo tax ma ne ànd. Yàlla bu ci taaqatu Muhammad yi mu toj dina aalamu arwaax. Yàlla yónni ko ci yonent yi. Wa kullu rusulin naa'ibun an nabiyina wa ayatan maktubuhu muqaddam. Kon ta'axxara ba'da rusuli wa huwa muqaddamun fa diddun bi diddin ayra al qalba wa lubba. Loolu kalaama Cheikh Ibrahim. Loolu moo tax Alquran ne ko yow yonent bi, wa maa arsalnaaka illaa kaafatan linnaas. Ci ñëpp la ñu ñëpp. Kon sirru ba ca malaaka ya, ruuxam dem ci yonent yi, yaramam dem ci wàllu Yàlla yi, xolam dem ci xulafaa yi, nasam dem ci aarifiina billaahi. Kaafatan linnaas. Mu nekk Bachir, nekk Nasir, mooy bégalaakoon te mooy xuppaakoon. Kan lay bégal? Ki xam lii fu mu nekk wa tiini. Ginnaaw bi ca garabu tiin, garabu tiin, tiin mooy gëm. Bu la arab nag du ko du ñu firi parce que ñu xamul gëm. Kon tafsir nekk léeg-léeg di wute ci langue yi, am ñu fi doy sax. Wa tiin saytoon lay firi ci ñun nag mooy gëm. Wa tiin saytoon mooy olive. Olive nag mooy bu ñuy lekk yàpp yooyu tabaski di ko ciy dugal pour ñu bañ a fër. Am na ñu xam ne doj la ba tey. Tooru Sinaay yi mooy duñu Musaa wax foofu moom doj la moom. Kon fii gën la, fii saytoon la, fii doj la. Waaye dama ne man fii doj la, fii doj la, fii doj la. Nee loolu laa wax, mu ngi ñëw, yow yaa ngi ñëw, yow ke sama la ñu ci kanam. Léegi nag am lan baladul amin. Baladul amin ñu ne mooy Màkka.
Mbokk yi, bu fekk Yàlla Màkka la óolu, ku toll ni Yàlla Màkka rek la óolu. Kon bu dee Sénégal wóoru, Yàlla wóolu Sénégal, wóolu Afrique, Yàlla Màkka la óolu. Kon jullit bu mën a dee dem Màkka nga dee moo gën fa Yàlla óolu. Loolu moo la xamee dara ci biir. Kon tiini xam-xam la, saytun xam-xam la, kursi xam-xam la, bulu amin xam-xam la. Ñeenti melo yooyu la xalaqal insaana fii ahsani taqwiim, ci melo kon bii la Yàlla bi doomu aadama. Soo ko réeree nag, summa radadnaahu asfala saafiliin. Soo réeree melo bi Yàlla bi nii, moo tax baa ne tasyiru jibaali haybatan min jalaalihi izaa laaha dakan faltasib moroma sabba. Loolu bi daam Cheikh Ibrahim tasyiru jibaali. Léegi maa ngi lay taale bàyyi luy dañu bàyyi. Dañu bàyyi lan la? Bu fekkee góorgóor nga bala may xaqaayiq ma may la ko. Léegi xaqaayiq bàyyi lan la moom? Bàyyi moom fi mu feeñ benn xaqaayiq ci xaqiiqa bi benn yeneen. Te bàyyi ci weer koor bii la bàyyi waxee wax juri jërë bi sawmi wa hajji lam asix fal wasaiqu bi fadlil karimi yawma tublal haqaiq, yawma tublal haqaiq, yawma tublal sarairu, yawma tublal haqaiq, yawma tublal sarairu. Kii feeñal yu lee yu nëbbu ya mbóot yi. Léegi bàyyi am na xaqaiq wala amu? Bàyyi ne ma ne bi saw mi, sama koor gi, sama koor yi sax ku la neex jël li ma xool yëpp, bi saw mi mooy sama koor gi rek. Waxa ji ak sama ay màkk yi yëpp, man bàyyi dëgërloo ma loolu. Bàyyi na nee na xaj màkk yi, ay màkk yëpp ak woye ko yi woor yëpp du loolu dëgërloo. Bi saw mi waxa ji lam asix, lam asix. Léegi bàyyi loolu dëgërloo man fal wasaayit sama dëgërloo waay yi fan la bi fa kër yi ci muy jegele ku tedd ki, ku tedd ki moo fa la ko def bi fadlil karimi ci gële ku tedd ki. Kan la kooku? Man yow ma tuubal kooku bu ñëwee mooy fee sama xaqaayiq yi. Kooku mooy fee xasma xëy man Cheikh Ibrahim. Xaq moom su feeñee mooy fee xaqaayiqu Cheikh Ibrahim. Yow ma tuubal xaqaayiq loolu nag ci àll ma yow ma tuubal sarairu bis bi ñuy feeñal yu nëbb yi, moo yu nëbb yi. Gaa yi na waaye dee yoonu mbóot mbóot dañ koy feeñal bis da ñëw mu feeñ dara naka yow ma tublal sarairu. Su boobaa ingal kari Yàlla nee na famaa lahu min quwwatin wala naasir. Dara nga ci mënul ci moom, dara nga ko mënul. Famaa min quwwatin wala naasir. Wa samaa'i zaati asamaan bii mu ne mag dellu si asamaan si fu mu ne moom may dellu si. Kon asamaan bii mooy ñëwaat ci kër Baay ban asamaan la? Wa samaa'i zaati raj wal ardi seete bi mooy ñëwaat ci kër Baay su boobaa la inoon la xawlu faslun kan mooy tegal xaqaayiq kan la ci kër Baay? Ñetti yi demee ba si kenn ñetti masaar Baay demee lu mu dee si kenn. Kooku ne Yàlla wax na ko yow sam-sam yow mu ñëndikul teewul teewul yow de lii gàmma yow xaaral rek yow de lii nga di métti parce que kenn xamul sa baay, kenn xamul sa yaay. Te gars yi baay yaay yëpp a xam ne seen ndey seen baay ñoom xam-xam ne waaye yow xamuñ sa ndey, xamuñ sa baay. Ah kay yow yaa xamul waaw am ko sama ndey sama baay. Kooku la Yàlla wax ne ko allahu akbar sam-sam yow muñal rek, yow muñal. Comme nag kooku bu muñal li nga di taal la nga war tegal ay pexe la nga ko muñal sam-sam muñal. Yow moom képp ku la wéeti man Yàlla ma dagg ko ci biir Yàlla.
Inna saani ak luy firi képp ku ne inkaar huwa moom al abtar moo ko dogg ci Yàlla. Kooku mu dana ñëw di sax huwa al abtar. Bàyyi na yaa majzuub illa fa anta abtar. Gis nga majzuub xaqaatee ma ci yoon du teg nekk majzuub da ngay sax jiwu ci xaqaay fa benn jeex xaqaay ke tay nekk dooru mu ñi wax bu njëkk dana bokkaale Yàlla bu njëkk ñi ñoom ñoo war a bu xaqaay ko bokkaale la ay arab yi fa rek la nga dugg ci faydu lu ci bokkul. Ñi ñoo ñu ni ñeneen ñun ñoo dugg ci faydu bi lu ci bokkul mooy ay xaqaayiq, ay nisab, ay asma, ay masaayir, ay xadaraat, ay awaalim yi nekk ci Yàlla bi. Bàyyi na ah kay ci Yàlla la bokk de salaalal awaalim ngo. Bu ko mayee ne ko man te yëpp wan ko gars yi ne yëpp bàyyi ko wax tout ba ci xadaru xaq yi. Est-ce que bii bu ñëwee bay xadara day nelaw amatul yeete xadaru xaq xadaraatul xaq moo tax xaaxóot xaaxóot boo ngeen wax ci asal dafa génnee laahoot, jabaroot, malakoot, naasut lii mooy xadaratul xaq yi. Jaam bi nag sirru bi mooy tamit génne ruuxam, jismam, xalbam, nasam nga ñu tey ñoom ñaar nag yee góor la, yii jigéen la. Xadaraat jigéen la, nisab xadaraat góor la te ko jëf fa ñu dajee na pour mat baraam tilka asul kaamil. Góor day am juróom, jigéen am juróom, ñu dajee. Te li gën a yéeme mooy góor ak jigéen bu ñu ànd di sëy laayantuwul Yàlla laayantuwul góor ak jigéen du laalante. Yaram ak yaram mooy laalante, yaram ak yaram te yaram yëpp jigéen la. Góor baatil du laal yaram waaye nag lay yëgal yaram ne ko am na ko war laalante kooku moom góor gëm am na ko war laalante waaye du man de yow am na ko yow yaram am na yaram boo war laalante yow waaye ko bu nga yëgal nag kooku moom góor, kooku moom góor mooy suru nikaa ñaar góor ak jigéen du ñaarante te ñoom ñaar dañuy kudusi kudusi. Góor dafa am lu muy génnee, jigéen am lu mu génnee te jigéen balaa génnee day daw ba def benn nen. Góor def ay walax ñaan bu ñuy daw nag ba sonn sa bopp nag walax ñaan yi jóge ci góor dem ci jigéen day di course nag ay multi kilomètres yu bare daw. Xoolal ni góor jigéen jigéen bi rek ak ñoom lii daw ci ay mètres ak ëpp na 1000 kilomètres. Kon sorante nañ de te ba ñuy yegg nag mooy mu mel ne ngeen di course bi tey def course ba mu yàgg am ko am condition physique lu muy def day kooku taxaw, keneen kooku taxaw, keneen kooku taxaw, keneen kooku taxaw ba nga jël bi. Ruu yi tamit su nekk ba amee ay millions yu ruu ñooy départ ut ndaw sarak am ku kooku taxaw, ku kooku dee, am ku kooku taxaw, am ku kooku taxaw, kenn ba egg rek ba egg ca so copain ba rek ca ruuma la ko alax yaay sama xarit bi sama soppe mu lonk ko te ko copain mooy lonkante lii mooy alax. Man Yàlla ne iqra iqra mooy lan? Tuddal. Iqra jàngal. Man maa bi xarit lu may jàng man ko bismi rabbika. Xam nga fii day war a seen ba iqra bismi rabbika, jàngal sa turu borom. Xam nga lii, xam nga am na seen tool kay benn baat waxee mu yëpp sa turu borom, benn tur borom, benn tur wala asmaaw de jàngal sa turu borom soo xamee rek noppi benn tur rek. Kon lan la bëgg wax? Ñu ne gaa yi iqra jàngal waaye déet waa ji iqra mooy tuddal.
sa turu borom, tur kooku moom tuddal sa turu borom, tuddal sa turu borom. Waaw, mooy romb bi. Waaw, tuddal sa turu borom. Moo tax Ismaïl Azam ki ko ëmb di tegar tegar taxawi kàlla ma nga dégg ma nga julli ay maari gars yi suul ko faas te mu kenn du ko suul. Xanaa kenn du ko suul ndax maanaam ba ñuy suul fa muy suul sax moom noonu lay doon. Moo tax gars yi bu ñuy suulee dañu wax ne Yàlla ba Yàlla bu la dañuy suul ne nokk sa ne Yàlla bu suuf, Yàlla suuf oyof sax. Déedéet, xam Yàlla nu oyof suuf si ko néew kooku fexeel ba sa yaram bi xoyof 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 ba lab seetee ndam ne ko fa. Loolu mooy suuf Yàlla bëgg ma sa suuf, ma Yàlla suuf sa yaram bi fexeel ba sa yaram jóge fii nag Yàlla sa nekk fi. Cheikh Tidiane boo ko ci ay maqaamam yow kam ak ba taalibe Cheikh Tidiane, taalibe Cheikh Tidiane da ngay pesé juróom xutbu ñu ne ko Tidiane, benn taalibe Tidiane, taalibe Tidiane rëy na gaa ñi jëlal benn kawar, kawaru Cheikh Tidiane, loolu laa wax moom, kawar gi kawar taalibe Cheikh Tidiane yi teg ko ci bëskil, jël juróom xutbu ñu ne ko Tidiane teg ci bëskil taalibe Tidiane bi daane kawar ga. Loolu par rapport xam nga fii lu am am amul soo koy pesé lu daane ku ko kawar moo am na te lee ko amul. Xabba allahu unaasan leer na ko. Wa ana sadiqul hibbi laa raaxiri tijaani maa la seeku imaami ka sharabin sax saxaabi. Loolu mooy xam ne ko guddee mën a am. Loolu nekkul dégg de. Tijaan laa mooy Tijaan. Maam seet ne Tijaan bokkul ak téye ak Tijaan. Boo téye wér bi kese te yow boo fay wér ba yóbbu jaar nga téye. Moo tax tariqa Tijaan la wax, tariqa Tijaan, yoonu Tijaan, yoon bi ngay jaar ba nekk Tijaan. Kon yoon bi fa nga nekk Tijaan fa la yoonu Kaolack kay. Yoon ko Kaolack, yoonu Kaolack lay wax, yoonu Kaolack. Kon yoon maa nga Kaolack nga ko. Waaw, yoonu Tijaan nag bokkul ak Tijaan. Moo tax Cheikh Tidiane bi yoon tal tegee na yoon ba pare, Cheikh Tidiane daf la beneen tëjali ca kanamam ñu ko tuddee Cheikh Islam Ibrahima Niass. Bàyyi tax ca frontière jaam yi nag ak Yàlla. Daal na kenn nekk Tijaan ndeysaan, fekk yow daratul moom mooy seetal la bu wax yaa man yuridu tijaani ay mushafahatan fi bayti barhama kul fiha mukafatan wala aqul faradan wala baraqatan fi ard fi zilliha muwajahatan bi maqbi cheikh mishkun fi musafatan. Loolu kalama Cheikh Ibrahim. Kon li Cheikh Tidiane bàyyi na fay fii ne Cheikh Tidiane ak man duñ takkaloo mel ne xeeb ak xëppi mahaqat saatu seyxi saati aw safun lahu aw sal fa kul adim fa ana sanga habib mata amri fi wasaga amrun fa tablu kudu farid araahu ayna ayni wasaga aqul samimu aqul samim. Moo tax ba mu demee moom Cheikh Ibrahim tukki ma muy ma gars yi ko teg tatumal ci Nigeria xaddi bi taxaw ay man ta wàcc ba tey dokk ba ak kaal bu rafet ga ak muñ mu rafet ma ak xiiru sëq ya ak tuñuy ngant yi ak buy faraar yi ak tànk yu jantal yi ak jantal ma mu sol mu téye dukk bi rokk ko ay na barham et puis luy barham xataa fa la fuy bi waxamu koy na ngeen fanaw jëm jeex ñu gëm ci moom. Waaw la waa année nii fa def ci amoon ah bàyyi wax damay seet ko ba taxutoon ne lam gi ba nekk Cheikh Tidiane ay nit ko day am 80 tey waaye Cheikh ba wàccal Cheikh Tidiane wàcc am ko dem màttu Cheikh Tidiane ah sa bi sa wàccee bàyyi na bi wàccee a tax ko matt Mu ci daraja. Muy rajul mu nga texe rajul. Kii ku nekk doon teg. Wax na dëgg nag deret. Deret moom leneen la. Loolu yëpp nañu koy sant Yàlla di gërëm Cheikh Ibrahim. Di wax ne tey dañoo ñëwoon pour tëj al Fatihul Xaatim. Fatihu def nañ ko, tey ñu ci xaatim. Suñ paree dem ko haadi. Bu ma dara pare mu nekk bi xadara si du jeexati. Ubbi bu tëj tey, tëj tey dañuy tëj. Weer ko nag jeexagul gars yi, waaye suñ kaamil bii moom tey lañ ko bëgg a tëj te du jeex. Kaamil bi boo ko tëjee tey du tax mu tëj mukk nag. Yonent sax dañ koo laaj lan moo gën ci jëf yi. Yonent Yàlla Muhammad dañ koo laaj benn saaba ne ko yonent lan moo jëf ji ba ci gën? Mun alxaq al mutahhir, yéeg wàcc. Ma ne al mutahhir Yàlla foofu la lan nga yéeg wàcc? Xam nga lu leen wax nekk yéeg wàcc mooy nga commencé Baqara ba Naas, kullamaa xala irtaxa. Moo tax bu ñu yeggee ba ci Naas rek buñ koy tëj, gars yi defar Faatiha, defar qul a'uuzu bi rabbil falaq, qul walaw, qul a'uuzu bi falaq, qul bi naas, alif laam miim ba fële bàyyi waat pour ëllëg bu ñu yegg rek am ko. Waaye nag maa ciy laaj question, benn question loolu. Ñun sax ma ko woon ay saaba moo ko léegi boobu ci téere am guddul ban téere woon boobu alaay mu taxal ban la boobu mooy ko téere moom. Kon ban téere lay mooy yëg di wàcc yéegee ci bis bi wàccal ci alhamdulilah, yéegaatal, wàccal, yéegaatal, wàccal, yéegaatal, wàccal te mu yéegaat. Alhamdulilah mu taxal loolu la. Kon téere boobu xam-xam la, boobu téere wàccagul la, waaye nag moom Faatiha wàcce na ba pare. Faatiha nag am na ñu ne Faatiha gis naa ne bokkul ci Faatiha. Am na ñu ko wax ñu bari borom xam-xam te man ci lu bari nag te gëm ko lool nag. Am ñu encore amiin bokkul encore. Gis naa ne bokkul, amiin bokkul. Loolu de képp ko wax yaa ngi wax ne sa sirru amul, sa des amul. Foo commencé ruugi mu xam rek kon de kon bu juree da ngay jànni parce que sax ku jàng fa dëgg sax ku abtar mu ngi mel ne nga ne asamaan amul, suuf amul, jaww amul, loo am nga ne biddiw fu muy sax. Faatiha bu njëkk ba bi sax loolu moo asal la. Loolu moo tax ñu ne asalaat. Asalaat ci la bokk, mooy bopp ci yaram moo ko ne yàq. Bopp mooy asalu asal, biir mooy asal aslu asal, tànk mooy asal aslu asal.
Allahu akbar.
Boo déggee asal lépp rek maa ko wax. Kon nag amiin yi bokkul ci Fatiha. Nangu naa leen ko, waaye li ma ko nangu leen rek de condition bi. Weer yi 12 weer la, waaye amul at nag bu koy limat ak mooy tampon bi. 12 weer moom ay basar lañ, waaye xat yi nag mooy tampon bi. Mu ngi mel ne sa montor rek nga ne 12 weer la am, waaye montor bokku ci. Montor nga montor moo tee at moo tee kii bi. Te montor xool montor équipe ci nekk dafa am tiers, tiers asal am seconde yu mu taxaw. Ñoom ñaar ñëpp dañu tuuti moo tax mu gis am minute ñu gis ko, am waxtu nga koy xool muy montor bi. Kon montor mooy nas borom heure yi nag bind may heure yi. Fa waqti wa shaati sharaftu zikri salaatan wa mala minhu qad zirtu jaylama. Loolu kalaama Cheikh gars yi wax ne juróomi di ko rëbb, juróomi la gars yi rëbb. Te loolu dafa tax a wàcc nit ñi dañ dem sababu nuzuul. Xanaa nga fàtte garab yi nga jàngoon sababu nuzuul mooy góor ak jigéen ñoo ànd ñoom ñaar, muy jëkkër ak jabar, ñu tuumaalante, kenn tuuma morom, kenn ko tuuma morom rek, góor maa tuumaal, jigéen maa tuumaal. Léegi nag te dañoo wax ne soo ko sa jabar tey ci góor amoo droit àtte yow kenn, foog ñeenti góor. Aha kay, sara nee ma ko ak yow kenn, waaye condition na. Gis nga boo ko yow kenn, loo ko bëgg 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 ba aram na. Ah, boo ko yow kenn dana dagan, waaye dana aram na. D'accord na mooy da ngay teg kaamil mu toog nga toog nga teg sa loxo. Billaahi billaahi wallaahi wa taala, mooy ñeenti gëñ, mooy ñeenti góor yi war a ñëw. Ñeenti góor yi war a ñëw ñooy ngëñ ñi ngay gëñ fii. Da nga teew ci alxuraan ne ñoom ñoo teew, ñoo gën ci alxuraan. Sama soxna dafa njaalo, maa sama jëkkër dafa njaalo. Kay dama waat ñun kenn kenn aussi waat. Ñoom ñaar ñooñu am na ku ñu rëbb, mais am na ku ñu rëbb. Ah, moo tax nas bi rëbb xamale ko man ne sa xalxiya, moo tax Yàlla foxtu la rey ko. Te Baay Ñas mi nga xam ne mooy sama pays bi nee na mooy bakkan bi. Ana nafsu wala fa maa may taatarani fa inni kulla min indi rabbi. Bakkan bàyyi na ma mbaal ma boo bakkan ne xanaa baax na, bakkan bàyyi bi moom kenn du ko rek. Te bakkan bi mooy bakkan Yàlla, bakkan Baay Ñas boobu mooy bakkan Yàlla. Yàlla am na bakkan. Kataba rabbukum ala nafsi rahma rahma kan mooy rahmata lil alamin. Yàlla moo bind bakkan bi ci yërmande. Man bakkan la am na nag seen sa bopp foofu tuuti moo koy bàyyi, waaye daal li ñu sax mooy bakkan Yàlla. Fële muy wuy asulaahu nafsu, Yàlla muy may na ko bakkanam bi. Te képp ku am bakkan da nga dee. Bakkan ku am dee. Kullu nafsin zaa'iqatul, kullu nafsin dox mais bakkan day dee. Te Yàlla nag moom boo déggee ne bakkanam bi dee na rek, moom mooy dee na moom it. Yàlla bakkan mooy dal Muhammad du dee moom. Ñu ne bàyyi anamu bàyyi mën a tax torof fi Abbas fal kawnu kulluhu mazhar albas li hasan muxassas diyaaw ka minhu kawnu qaydu ballatu kadaka jaari albihar tatamu ay kawnu kawnu sonal doomu aadama yi. Ba léegi gaa ngi inkaar kawnu, ba léegi inkaar kawnu. Yow sax yaa defa ne kawnu asamaan suuf jaww, billaahi laa ilaaha illaa huwa waxuma loolu. Billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa musuma wax loolu. Dama ne asamaan mooy yonent bi, suuf seetal jaww baay fii laa yem. Bu dee asamaan suuf nga wax, waaye man dama ne